Ñoom ñaar seen coup. Gis nga Pokola ak Talfa dañoo bokk, ndaxte tey Talfa kuwam da lay perturber sa làmb, te Pokola kuwam da lay kawtaloo. Dafa am mbër yoo xam ne dañuy dóor pour jàpp, am mbër yoo xam ne dañuy dóor pour Aliou Seye, Aliou Seye.
Cheikh, demande bi daa fees, maa ngi lay bëgg a dugal Cheikh, mais demande bi
Ah, Talfa day dóor pour jàpp. Diop 2 mii nii, Diop 2 mën na xeex loolu, waaye du dóor coup boo xam ne dalay kawtaloo, da lay dóor coup boo xam ne dalay déranger pour mu mën a profité jàpp, te bu jàppee nga daanu.
Dëgg la, mais nag commentaire yi de ñu ngi naa booy bi moom xanaa moom du booy ak ñaata at la am Di wax ni booy bi daal vraiment xalaat nañ ni.
Dafa am ñoo xam ne seen coup da leen di kawteloo carrément. Gis nga Pokola, Pokola du mbër.
xale bu mu sol yàpp mag Booy wax ci loolu.
Pokola du mbër boo xam ne Pokola ak nu mu mënti mel, ak mbër nu mu mënti mbëroo, bu la dóoree nga xam ne lii coup la, da nga xam ne da ngay xam ne coup bi li muy def. Pokola nag laa wax, te am na kor boo xam ne bu ko koree Talfa mën naa yàq làmbam.
Bu ko koree.
Yàlla.
Waaw booy, Ada Fass ak Ada Fass Lac de Guiers.
Léegi xaar ma génn si Pokola. Talfa, gis nga Talfa, làmb ji nii, làmb ji bu takkee, làmb ji nii ak Ada Fass ak Lac de Guiers moom, làmb jooju moom xam nga mooy loolu, ndaxte làmb jooju noonu bi de un Ada Fass am na bëre bu mën a daan Lac de Guiers, man si lu ma ko gis muy contact.
Am na lan?
Ndaxte Ada Fass moom bëri saay-saay lay bëri, day tànte benn kele nga fatt kele boobu ba mu jeex, mu teg ca beneen ba ca des. Te du bàyyi action lu gàtt gàtt
Baye Fall dina lañ am tey wala lan lañ am?
Dina koy cof.
Man kay moom ma jaaxal la sëriñ, man kay fi ma ne damaa xaw a jommi ci booy bi.
Ah, man de jaaxle naa man.
Booy, après nga wax Siteu bu Ngor Tapha Mbeur, après nga wax si Siteu bu Ngor Tapha Mbeur.
Comprendre nga te loolu su lu ma si gis mën naa daan kii premier round yi, premier round bi Ada Fass na fexee jàpp Lac de Guiers, te Lac de Guiers bu mu jàpp na ko nenget ba Lac de Guiers siggi, lu mu fa bëgg liggéey da ko fay liggéey. Lac de Guiers bu nee kiip sa ngemb, Ada Fass na fexe ba Lac de Guiers bu mu ko féetee kaw, bu mu dugg si suufam, bu fa duggee càng fa lu daloon Bombardier ak Modou Lo moo ko fay dal.
Bu kan dugg ci suufam, Lac de Guiers wala Ada?
Ada Fass. Ada Fass la wax bu mu dugg ci
Bu Ada Fass duggee si suufu Lac de Guiers, lu daloon Bombardier ak Modou Lo dina ko dal.
Da koy mboof.
Waaw.
Kon nga yaakaar ne Ada moom nu mu war a bëreeg Lac de Guiers?
Da koy bëf, te bu ko bëfee du daanu.
Déet, mais nag booy, li ma jaaxal ci loolu mooy, xam nga Siteu xam nga Siteu duggoon na ci biir Lac de Guiers te Lac de Guiers
Ada Fass dafa war a ñëw Ada Fass dafa war a ñëw jàpp ngemb dafa war a ñëw jàpp ngemb nenget ko.
Ah, mais Lac de Guiers, est-ce que nag Ada war naa mën a ñëw bëreeg moom di jàpp ngemb di ko ndengeñ Lac de Guiers?
Siteu da koo nengetoon.
Mais my boy, dama ne dama ne Siteu bi ko Ada Fass bi ko
Non non, Siteu, gis nga Siteu bokkul. Gis nga Serigne Serigne Dieng Siteu boobu da koo nenget.
Non, sëñ Fall. Sëñ Fall.
Siteu boobu da koo nenget.
Siteu Sëñ Fall. Siteu ak Ada Fass bokkuñu relance.
Siteu boobu da koo nenget duggul carrément ci suuf da koo nenget.
Siteu Sëñ Fall, Siteu ak Ada Fass bokkuñu relance nag. Te Lac de Guiers fu nga jàpp ko.
Duggul ci suuf bi carrément de, daf koo nenget.
Bokkuñu relance de.
Ma fekkoon stade.
Mais nag li ma Cheikh naa li booy bi wax fii tamit, loolu tamit, est-ce que loolu yanu na maanaa Ada ñëw di jàppanteeg Lac de Guiers ngemb ngemb ku ne téye mu di ko Lac de Guiers ko sut ay loxo parce que Ada même bu jàppee ci ngemb Lac de Guiers ba dëgër.
Non, bu Lac de Guiers jàppee ngemb bëri bi day tëju. Lac de Guiers bu jàppee ngemb sa bëri bi day tëju.
Déedéet, waxuma loolu de, damaa nee na Ada Fass jàpp ngemb te Lac de Guiers bu mu jàpp ngemb.
Non, loolu mënul ne Ada mënul jàpp ci ngemb Lac de Guiers, Lac de Guiers jàppul ngemb, loolu
Ah waaw, xanaa loolu.
Damaa ne Ada Fass na fexe na premier round yi na fexe mu jàpp.
mënut ne.
Waaw, loolu laa la wax man, loolu laa la wax na Ada Fass jàpp ngemb te Lac de Guiers bu mu jàpp ngemb.
Jaar nañ
Na dawale ngembam si ay loxo Lac de Guiers, loolu laa wax.
Mais loolu
Loolu du yomb de, rak rak foofu da ngaa xaw a kii de foofu, loolu du yomb de.
Ndax Lac de Guiers bu jàppee kele ak ñaar te Lac de Guiers fi mu taxaw rek lay
Lac de Guiers mënoo koo jàpp mu Lac de Guiers mënoo ni ataay ba Ada yor Ada mënut a bëre Lac de Guiers jàpp ba dëgër Lac de Guiers loolu yenul maanaam.
Da koy liggéey. Ada Fass da koy liggéey. Ada Fass da koy liggéey.
Ada Fass ba
Non, Ada Fass da koy liggéey, ndaxte Ada Fass mooy mbër boo xam ne toll da koy
Ada Fass bëri bi daanul Lac de Guiers de.
Waaw, baax na.
Ciao ciao, man
Ada Fass da ngeen seetaanu contact am rek.
Gaynde.
Man mii seetaan naa contact
Ada Fass bëri bi mu yor daanul Lac de Guiers.
Ah, ba nekk daan looy wax ni yëpp sawaay.
Nag Bëri bëri bi mu yor kay, képp kuy mbër mën na laa daan.
Waaw, baax na.
Doole ji laay xalaat, doole ji laay xalaat. Doole bi.
Cheikh Cheikh, yow yàgg ngaa, Cheikh, yow yàgg ngaa topp yow Ada Fass, yow Cheikh, yow yàgg ngaa topp Ada Fass carrément.
Mais Lufa, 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 dama Lufa, dama bëgg après nga ñëwal ma si Liss Ndiago ak Lac Rose.
Lac de Guiers mënu ko xañ ngemb ndax Lac de Guiers
Laa ilaaha illallah. Lamb
Lac de Guiers, Lac de Guiers mbërum ngemb la. Lac de Guiers day jàpp. Lac de Guiers day jàpp da buñ tax.
Pikinois.
Lu waaw.
Lamb jooju bu ko Liss Ndiago daanee, ku mu bëgg jël da koy jël. Te moom ak Ada Fass bi sax, moom ak Ada Fass bi, bu la dëggee daanee Ada Fass, Liss Ndiago daan la Rose force, jaar si kaw jaar si suuf dañuy bëre.
Ah.
Te nag Liss Ndiago nag na maytu lamb yamu daan am ak lamb yii dafa bokkatul. Liss Ndiago moo ngi bëgg dugg cour des grands dugg ba mu duggee ba mën naa ni combat ya mu amoon yëpp bokkut ak Mor Kankang, te moom si duggee ñam na ko, xam na ni ya mu daan ñam muy daan ba mu ko ñamee bii nii neexul si moom. Ba fa Siteu duggee, Siteu dugg na fa boobu ba léegi nii gisoo ko mu am victoire bu leer. Modou Lo ba fay doog a dugg toog na 3 at yoo xam ne daanul mbër. Kuy doog a dugg cour des grands nag, loo entraîné doyul, loo am expérience ci bëre doyul, ndax ñu nga daan taseel ak ña ngay taseel doon benn.
Bokkul. Waaw, loolu làmb la, wax nga dëgg, calcul la loolu.
Te la dag te boo xoolee Lac Rose, Lac Rose mooy benn ama neex, danga leen di teg ba waaye boo leen jàppantee wala si biir bëre bi mu def la yëfu mag daan la. Waaw.
Cheikh Niang booy bi après ngeen waxtaan rek nga xool ba xam.
Liss Ndiago na maytu bu baax, na def attention.
Abdou, maa ngi lay nuyu ci kaw. Bu fekkee am nga laaj boo laaj Fallu moom, Abdou moomu mi doog a dugg.
Ah.
Naa ko mu lépp jàmm.
Sant Yàlla.
Defu naa sax.
Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, luy thème bi?
Damaa ni daa fees, gars yi def nañ damaa ni, waaye ñii def damaa ni maa ngi bëgg a dugal, mais affaire bi fees. Xaar leen rek, bu gars yi wàccee rek mu dugg yëgal leen.
Yéen a ngi waajal le 12, ah, le 12.
La 12, waaw, moom la gars yi waxtaanee de.
Abdou. Le 12.
Yeah.
Le 12 ñu ngi koy waajal bu baax sax ñun Pikinois yi.
Mbaam bi mooy ñëw de.
Barki Seydina, bu Pokola jàppee Talfa rek affaire yi jeex.
Barki Serigne Ba.
Eh, Diop Fall. Diop Fall, ba si kanam.
Waaw. Waaw, baax na, waaw. Kon yow mooy Fallou. Allo Loufa.
Waaw.
Wuyul Cheikh Niang mi daa am lu mu la bëgg a laaj. Cheikh Niang laaj ko Fallou moom ni ko bëgg a laaj ba xam.
Waaw.
Fallou kay, Fallou, man kay li ma la bëgg a laaj mooy ci diggante Franc ak Ama Baldé laa bëgg nga ñëwal ma ci tuuti rek.
Waaw.
Toujours moom fii.
Waaw.
Eh, noppi Fallou, waxal si
Franc ak Ama Baldé, Franc bu mbër.
Waaw.
May ko tuuti, may ko tuuti, may ko tuuti.
Te lamb jooju noonu Ama Baldé day ñëw, te lamb jooju Ama Baldé day ñëw bëgg xeex ak Franc duma ko.
Maa leen di ziar.
Ah, te bu maytuwul Franc bu ko takkee.
Combat bi damay laaj Pokola.
Waaw, loo nga gis yow.
Lu muy xeex xeex xeex, lu muy xeex xeex xeex, lamb jooju Ama Baldé lu mu xeex xeex xeex, na maytu Franc, na maytu Franc crochet ko wala na maytu Franc jàpp ngeen, ndax Franc moom bëree moom bu la xasee ba jàpp moom na jeex rek lay bëree.
Acier la quoi.
Nay dóor di arrière, di dóor di arrière, nga xam te ne koo ñëw da koy sonal. Man si lu ma gis sax, Abdou, astafurlah, Ama Baldé bu sonalee dëgg-dëgg Franc si ay coup mën na koo daan, mais tamit buy xeex ak moom ba Franc ni ko kirib tip, ah.
Xalaat sa xalaat jeex.
Seen gémmiñ de.
Non, Amadou Ngaka nag.
Te Franc kenn ku nekk xam na ni non, xam nga Franc nag kenn ku nekk xam na ni ba mu dalee bëre ba léegi arène nationale, ah, xam nga arène nationale dañ faa woote bëri dóor, mais moom lutte simple lay def presque.
Combat yi fa bëri yëpp boo ko boolee matul 2 minutes de, yi fa bëri yëpp nag.
Matul 2 minutes moom kay, moom na bëre mu jeex rek. Te loo boo xoolee làmb yëpp contre la dag contre Bombardier bi dafa ñëw bëre daan ko ba nga ko jàppee la làmb jeex.
Mais bii di yooyu de.
Te gëm naa ni beneen mbër tamit bu mu jàppaat, bu mu jàpp ni ko kirib tip, yaakaar naa ni du doy de.
Ah, Cheikh naa ko loolu Ameth ko wax, Sëñ Fallu ko wax.
Non, li mooy Fallou mi, lu Fallou mi li mu wax dëgg la. Mais Ama ak booy yi mu doon bëreel yooyu bokkuñu.
Sëñ Fallou kay moo borom jamono.
Ah, bii du yooyu. Comme ni ko ko lay waxee.
Bii du yooyu Maam ñi mu daan bëreel ay soq ak booy yi mu daan bëreel noonu ak Ama Baldé bokkuñu. Bokkuñu sax ni ñu bëree.
Cey bii du yooyu.
Waaw.
Baax na, mais Abdou, Ama Baldé mbër bu mag la de, mbër bu mag la de, mais boo xoolee ay làmb yu bëri day naagu.
Waaw, loolu moom am na.
Mais Pokola bi ma gisoon contre Gap, Pokola bi ma gisoon contre Liss Ndiago, ni ko ne Pokola bi moo ñëw.
Yii Pokola boobu kay moom xam na laa bëgg. Pokola bu doon ñëw làmb yooyu noonu, Pokola boobu bu mu ñëw si làmb ji, Pokola nu mu daan mayee kanamam boobu bëgguma mu may ko làmb ji nii ak yeneen ak yeneen. Te gëm naa ne sax bu ñëwee sax man lu ma gis Pokola indi ko si signature bi, ah, bu ñëwee de la mu daan bëre du ko bëree, bëre bu bees tàkk lay indi.
Pokola bi xamal leen ne Pokola bi ret.
Waaw.
Pokola bi Pokola bi Entraîné si réew.
Cheikh maa ngi ñëw dem.
Pokola bi doyuma entraînement bi doyuma de.
Waaw, baax na Fallou, waaw.
Luba Luba.
Cheikh.
Cheikh naa wul.
Waaw.
Mu ne Lufa na ko gars yi jël nag émission yi.
Cheikh gis nga Pokola.
Waaw, waxal.
Man kay soxlawuma ko kay.
Maa ngi dégg. Waaw.
Bàyyi rek ma toog nii rek.
Ah, yow lu fa yow côté boo dëkk yow?
Cheikh gis Gis nga Pokola am na ñu bëri respecté wu entraînement respecté ah.
Waaw, nee nañ sama
Man yow côté boo dëkk, Sëñ Fallou?
Man maa ngi jàmm gën.
Ah, yaa ngi jàmm gën. Ah, waaye day tax yow.
Jàmm gën.
Boo xam naa ni côté man kay naka jekk ma ne côté Sëñ Fallou Mara boobu nga dëkk. Sëñ Fallou Mara da ngay wax lépp nag boobu sa koñ la dëkk.
Mais Fara ku koy digal naan ko ay yaa man Ama mu naan da koy daan ci 30 secondes, xam nga li muy wax de, ku ko digal loolu dina ko tooñ. Waaw.
Ah.
Waaw, mais di wax
Mais gis nga Abdou Franc mooy mbër boo xam ne ak noo mënti toll, làmb ji fu mu koy teg du sori la. Franc dafa gëm làmb, te boo xoolee làmb moom ak Ama Baldé ba mu taxawee ba léegi kenn gisatu ko.
Non, Franc mi ngi génn.
Gis nga bu Ama Baldé bu Ama Baldé ñëwee si làmb jooju, bu ñëwee si làmb jooju, bu ñëwee si làmb jooju na fexee xeex ak Franc.
Moom Franc.
Maa ngi koy wax di ko wax, na fexee xeex ak Franc ba Franc sax bu mu ko jàpp.
Eh Ahmed.
Non, làmb ji moom faaw jàppoo am.
Ahmed. Sëñ Fallou.
Déedéet.
Lu fa?
Déedéet, làmb ji nii, làmb ji.